Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi taala. Alhamdulillahi rahimi Rahman. Subhaana man laa yuqaalu li gayrihi subhaanaka. Allahuma salli wa sallim wa barik wa tarham ala ashrafi alxalqi wa sayyidi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabia lahum bi ixsaani ila yawmi yaqumu naasu li rabbil alamin. Mbokk yi, asalaamu, ñoo ngi jéggulu, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu fas yéenee ñëw ci li nga xam ne moom la Sénégal dëgmal, di Ousmane Sonko mi nga xam ne nee nañu dañ ko yóbbu procès, mu war a jàkkaarloo foofu ak Adji Sarr. Li ñu njëkk a wax rek mooy digaluñu Ousmane Sonko mu dem, digaluñ ko ko tey, digaluñ ko ko ëllëg. Benn mbir képp moo fi sës, mooy takku ba taxaw, fas yéene xeex, lu ñu am jël, jàmmaarloo ak Macky Sall, xeex, lu ñu am jël. Loolu képp moom moo fi sës. Ñii taxaw di wax naan bàyyi leen fitna, bu leen yee fitna, bu leen diglu ñooñu, ñoom xamuñu ne yee fitna piir mooy li Macky Sall def. Al fitnatu ashaddu ashaddu min al qatli. Lii Macky Sall def mooy fitna, waaye jug jàmmaarloo ak moom xeex, loolu du fitna. Te ñii naan bu leen yee fitna, bàyyi leen fitna, bu leen xeex, ñoom teewuñu Macky Sall ne ko lii ngay def te du dëgg, bàyyi ko. Maanaam ñoom bàyyi leen fitna gi, bu ngeen ko déggee, ñoom liñ bëgg a wax te waxuñu ko mooy toog leen seetaan, bàyyi Ousmane Sonko mu dem wuyu ji, Macky Sall àtte ko foofu, daan ko fa ay daan, ne ko amootoo droit bokk ci benn élection. Maanaam duñ ko tëjee, dañu naan ko sa ndodd gi teg nañ ci loo xam ne mënatoo nekk candidat. Ñi naan bu leen yee fitna, tënku leen ci yoon, bu leen yee fitna, ñoom li ñuy wax seen lisaanu xaal li muy wax mooy toog leen seetaan Macky Sall mu woo Ousmane Sonko mu ñëw, mu ne ko tëj naa sa gémmiñ, teg naa ci sa ndodd li loo xam ne amatoo droit yëngatu, amatoo droit dem fenn, amatoo droit bokk ci benn élection. Lii la gaa yi ne patt, bàyyi Macky Sall mu bëgg a def loolu. Ñun nag bu ñu seetaanee ba Ousmane Sonko wuyu ji, mooy lépp luñ tabaxoon Macky Sall màbb na ko ci dossier boo xam ne ñépp xam nañ ne du dëgg. Ñi ngi waat ci baatu Yàlla yu sell yi ne dossier bi ñépp xam nañ ne du dëgg, ay tappale la. Ñépp xam nañ ne du dëgg. Bu doonee ci lislaam lañ koy àttewoo, xam nañu ne du dëgg, ay tappale la. Bu fekkee ci luwaa yii ñu tëraloon la te Macky Sall tënkuwu ci, xam nañ ne du dëgg, ay tappale la. Ki njëkk a jalgati, njëkk a xotti àqu Sénégal, luwaa Sénégal, ki ko ñàkk a respecté, xotti ko sànni, faalewul kenn, kooku mooy Macky Sall. Képp ku dàq tooñ Sénégal, boo roccee Macky Sall jël nga ko bi. Amul ku yeewoo Sénégal koo xam ne yaa gën a bëgg fitna Macky Sall. Benn fitna moo am Sénégal, benn nitu fitna moo am Sénégal, kooku Macky Sall la, du keneen. Léegi nag borom bi tabaaraka wa taala daf ñoo may àq ñun ñu jug défendre dëgg. Lii xam nañ ne mooy dëgg. Sunu mbokk jullit ñu bëgg koo jaay doole, ñun dañoo am sañ-sañu taxaw défendre ko, buñ ci ñàkk sunu bakkan, alhamdulillah. Li may ñaan mooy nañ ñépp jug taxaw, te li ñu am li gën a néew mooy bakkan, nañ ko teg ci taabul ji. Bu ko Macky Sall mënee jël na ko jël, waaye nañ taxaw défendre dëgg gii nga xam ne mooy dëgg. Ousmane Sonko bu ñu ko seetaanee ba mu wuyu ji, mooy lépp lu ñu tabaxoon ci dëgg Macky Sall màbb na ko, daaneel na ko. Te ñépp xam nañ la fa nar a xew, mooy yow amatoo droit nekk candidat ci élection yi ñu jëm. Te Macky Sall toll na ci réew mi foo xam ne lépp lu mu ko jaral pour Ousmane Sonko du nekk candidat, Macky Sall dana def loola. Lépp lu doon jaay ci àdduna ne lii dañu koy jaay pour Ousmane Sonko bu mu nekk candidat, Macky Sall àttan naa jënd loolu. Moo xam dafay joxe bakkani njabootam sax, jaral na ko ko. Lii il faut ngeen xam ko. Ousmane Sonko bu mu nekk candidat Sénégal jaral na Macky Sall joxe bakkanu njabootam. Macky Sall nag lu mu ko jaral benn, ñun nañu ko jaral 15. Borom bi tabaaraka wa taala dafa wax ci alquran ne su ngeen dajee ak noon yi di xeex, fasbitu wazkurullaha, Na ngeen dëggu, na ngeen taxaw dër te ngeen tudd Yàlla. Yàlla dafa joxe système bi nga xam ne moom la ñuy xeexee. Bu ñu dajee ak noon yi di xeex, Yàlla nee na bu kenn allier, bu leen daw, na ngeen taxaw samp seen bopp, joxe seen bakkan, fas yéene défendre dëgg. Te bu ngeen nekkee ci loolu, wazkurullaha, na ngeen tudd Yàlla. Kon lii ñu nar a jëm nii, nañu xam ne dëgg la, nañu jaay sunu bakkan taxaw comme ni ñu ko alquran digalee, nañu taxaw dëggu te ànd ak borom bi tabaraka wa taala. Gis nga saxaaba yi doon défendre dëgg, am na benn saxaabi bu ñuy wax Xubaybu, rey bu gën a ñaaw lañ ko rey. Keroog bi ñu koy rey da doon jooy, da doon rey ngir bég. Gaa yi ne ko yow xanaa dangaa jàqul, tiitoo, yow ñi ngi lay waaj a rey, xanaa tiitoo? Mu ne lan laay tiit, man kay li ma metti mooy benn bakkan laa am, bu ma sañoon am yeneen ak yeneen ngeen di rey di rey, ndax xam naa ne lii ma nekk nii dëgg la. Ñu ne ko ndax amoo looy sàkku? Mu ne xanaa li may sàkku kay lenn la, ngeen may ma ma julli ñaari ràkka. Ñu may ko muy julli, daldi gaaw sëlmal. Ñu ne ko yow tiitoo, ràkka yi mënoo woon koo guddal? Mu ne su ma bañutoon ñu ne dama ragal dee, konoon dinaa guddal ràkka yi ngir neex gi mu neex, bi may julli dafa neex. Gis nga kooku ci dëgg la nekkoon, tiitutoon dee, tiitutoon dee. Keroog bi ñu koy rey, mu yóbbante yonentu Ali ma nga Màkka, yóbbante yonentu alayhi salaatu wasalaam Medina nuyoo. Ci saase la Seydina Jibril yóbbu nuyoo ga, ci saase matul une minute, kee nga Màkka kee Medina, Jibril ñëw ne ko sa àndandoo Xubay bu ñoo ngi koy waaj a rey, nuyu na la. Ñii fii la leen dëgg jaraloon. Am na benn saxaabi boo xam ne ci digg xeex la nekk, téye drapeau ci loxo ndeyjooram, ñu dagg ko, dawul alyeerut raful. Macky Sall nañu ko wax ne ko lépp lu la lii jaral, ñàkk gi nga ñàkk tënku ci dëgg, respecto loi bi, lépp lu mu la jaral, ñun ñi nekk ci dëgg danañu jaral lu ëpp loolu ba ñu défendre ko. Maam Cheikh Tidiane Al Maktoum da daan wax ne fen bu ñu ko organisé mu man dëgg gu ñu organisé wul. Macky Sall tappale yii mu nekk bu ko organisé, ñun ñi amee dëgg bu ñu organisé wul Macky Sall daf ñuy gañe. Nañu jug jàmmaarloo ak moom, takku taxaw jàmmaarloo ak moom xeex. Bu ñu ëppee ay ngàndaay tamit, ñun am na lu alquran waxoon. Alquran nee woon na su ngeen nekkee 20 nit yu tuuti te dëggu am pas-pas, man ngeen a duma junne nit. Gis nga ñun bu ñu tuutee tamit te am pas-pas, mën nañoo duma Macky Sall ak ku mu àndal. Bu ñu tiit, bu ñu ragal. Kii dafa nekk ci biir xeex, ñu dagg loxo ndeyjooram, tiitul dawul. Ñu dagg loxo càmmooyam, tiitul dawul. Ñu di ko dagg benn par benn ba mu dee, wuyu ji borom bi tabaaraka wa taala. Nañu teg sunu bët ci ñooñu, nañu teg sunu bët ci ñooñu. Ñaata saxaaba ñoo àndoon ak yonent alayhi salaatu wasalaam di xeex, ñu rey leen ci toolu xare, rey bu gën a ñaaw, fu rey gën a ñaawee. Am na ci ñoo xam ne dañoo baxal diw ba diw gi di bax di wañax, ñu jël leen ca tàbbal leen ca, te booba ñi ngay kontaan di ree, xam ne ci dëgg lañ nekk. Benn mbir képp moo ñu dese, Yàlla moo ñu digal ñu défendre sunu dëgg. Yonent alayhi salaatu wasalaam dafa am ku ko laaj ne ko waaw, bu nit ñëwee bëgg a jël sama xàq nag? Yonentu ne ko bu ko ko jox. Mu ne ko bu xeexee ak man? Mu ne ko nga xeex ak moom. Mu ne ko waaw, moom bu ma rayee nag? Mu ne ko nga dem aljana. Mu ne ko bu ma ko rayee nag? Mu ne ko mu dem safara. Kon lii Macky Sall nar a def, sunu àq la nar a jël. Te borom bi tabaaraka wa taala dafa ne jullit bi dinaa ko dimbale, dinaa la dimbale. Dimbale gi nag bu leen yaakaar ne mooy dañu bàyyi Ousmane Sonko mu dem, Macky Sall teg ko li mu koy teg, ñu naan ko nañu noppi rek Yàlla dina ko dimbale. Yàlla du dimbalee noonu kenn. Yàlla ni mu dimbalee nit ñi, saxaaba yi bi ñu ànd ak yonent alayhi salaatu wasalaam naan mata nasrullah, kañ la ñu Yàlla di dimbale? Waaw, ndimbalal Yàlla kañ lay ñëw? Bu leen yaakaar ne saxaaba yi dañoo tëddoon di nelaw Yàlla dimbale leen. Déedéet, daf leen a wax ne jug leen, daf leen a fott su jug leen, jël leen seeni ngàndaay, jël seeni jaasi, dem jàkkaarloo ak noonu xeex, cawante jaasi, dëbbante ay paaka, jamante xej. Foofu la ndimbalal Yàlla nekk. Ndimbalal Yàlla du mooy tëdd nañu bàyyi Ousmane Sonko mu dem, Ñu naan Yàlla dina ko dimbale. Yàlla du dimbalee loolu kenn. Fi ñuy Yàlla di dimbalee mooy ñu jug jàmmaarloo ak Macky Sall, xeex defante ba mu saf sap. Foofu la ndimbale Yàlla nekk. Xeex jàmmaarloo ak moom, ku ci sa bakkan rot ñu denc la, ñeneen ñi continuer xeex bi. Dëgg ku ci dee jar na ko. Am na ñu naan oh ku ci dee dangaa xaru. Ñoom nañu nig ba dem yowmal xiyaam lijjanti seen procès bopp. Ñoom nañu lijjanti lu tax ñoom défendre ñu dëgg, lu tax Yàlla ne kii dañu koo tooñ, yonentu alayhi salaam ne ku ñu tooñ na nga ko dimbale, ñoom ñu xam ne dañu koo tooñ dimbale wuñu ko. Ñoom loolu nañu dem yowmal xiyaam ba lijjanti ko. Bu leen faale, bu leen diglu ku naan ku ci dee dangaa xaru. Ñoom am nañ lu ñu war a lijjanti. Du ñoom ñooy àtte ku xaru, seen yoon nekku ci. Ëllëg yowmal xiyaam Yàlla du xëcc kenn ne ko kaay nga àtte ñii dañoo xaru woon. Ñoom li leen seen mbir mi leen doy nañu ko lijjanti ci kanam Yàlla. Mooy Yàlla dina leen laaj ëllëg lii yonentu waxoon leen ne ku ñu tooñ na ngeen ko défendre. Lu tax défendre leen ko woon? Lu tax jàppalewu leen ko woon? Lu tax ngeen seetaan ko te xam ne lii du dëgg? Loolu rek ñoom doy na leen ëllëg yowmal xiyaam. Seen yoon nekkul ci kuy xaroo ku xaruwul. Ki nga xam ne daf laa bañ, daf laa jéppi, kooko loo mën a def mu xëpp ci suuf. Dëgg gii ñu yor bu ñu ko seetaan ba Macky Sall yàq ko. Macky Sall yàq na Sénégal, respecté wul kenn, faalewul kenn. Loi yi nekk Sénégal, ki ko gën a ñàkk respecté kooku mooy Macky Sall. Wallahi ki gën a ñàkk jox cër Sénégal yi, gën a ñàkk respecté loi yi mooy Macky Sall. Tënkwul ci benn loi ba noppi bëgg cee tënk nit ñi. Maam Cheikh Tidiane Al Maktoum da daan wax ne mag lu mu nangu teg ko ko dagan na. Nee na mag lu mu nangu teg ko ko dagan na, ndax ku ne lànk naa kenn mënu ci dara. Gaynde bu dabee ponkal sa doxin wala. Macky Sall bu ñu yebee ñoo ko xamay. Xeex la yaakaar, nañu génn jàmmaarloo ak moom xeex. Góor góor la rek. Ay armée faale wuñu leen, faale wuñu leen. Nañu génn dëgg gi ñu yore, nañu ko défendre. Lu ñu Yàlla jox ñu jël. Yàlla fi mu ñuy jàppale mooy ca digg xeex ba. Du ñu toog rek Yàlla dimbale ñu de. Ndimbalal Yàlla yoonam nekkul ci loolu. Fi ñuy Yàlla di jàppale mooy ñu jug jàmmaarloo xeex defante ba mu saf sap, Yàlla dugal ci loxoom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.